Baax na. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag ñi ngi fii ci librairie islamique bu Serigne Khadim Gueye. Moom day yëngu ci wàllu jaay ay téere alquran. Moom mi ngi fii ci wetu église Grand Yoff, près de l'église. Am na benn boutique bu fa nekk. Nee na daal loo jël 1000 francs. Téléphone am mooy 77 371 46 68, 77 077 43 66. Waaw, boo ñëwee ba ci biir, moom mi ngi jaay ay téere, mi ngi jaay ay téere yoo xamee ni si téere arab la. Am na tamit maktab bi, boo ñëwee di nga fi gis Chamrudaani di téere fiq. Waaye nag boo ñëwee ba ci biir tamit di nga fi gis téere yi nga xamee ni moom la xale yi di gën a utiliser. Téere bu ñuy wax Muallimul Qiraa, awal bi am na fi, asaani bi am na fi, am na tilawatul afriqiya bari na fi, am na aussi muallimul qiraatul arabi. Di wax ni léegi jàng moom yaakaar naa ni nekkul lu jafe léegi. Foo mënti nekk rek, incha Allah, boo ñëwee di nga jàng, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni talabul ilmi, sàkku xam-xam, faridatun, farata la, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak bu jigéen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ni utlubul ilma walaw bi Chine, na ngeen sàkku xam-xam donte da ngeen a dem ba Chine. Di wax ni nag xam-xam moo mën a yor dëkk. Dëkk yi nga xamee ne yëpp dañoo développé, boo xoolee Chine, boo xoolee buldaanu arab, li tax ñu développé mooy seen gouvernement dañoo ñëw appuyer ci xam-xam. Moo tax tey ñu ñëwoon nag ci maktab bi nga xam ne tey ñëw nañ fi fekk fi ñu bari. Fi mu toll nii xale yu bari bëgg nañoo jàng, waaye di wax ni képp koo xamee ni fii rek bëgg nga sa doom jàng, incha Allah boo ñëwee ci maktab bi di nga fi fekk téere yëpp. Waaye yemul foofu tamit, téere majaalis ñëpp xam na ni jàng fi ngay dalee mooy maanaam di nga jàng al laxdari gannaaw bi nga waxta alquran, di nga jàng laxdari, di nga jàng muhaddima, waaye tamit aussi di nga jàng risala, waaye aussi di nga jàng al misbaax saalix. Moo tax tey ñi ngi wax képp koo xamee ni si rek donc yaa ngi doon jokkoog oustaz si, boo ñëwee ci maktab bi di nga fi fekk sëñ Bay, sëñ Xaadim mooy ki nga xamee ni moo fiy jaay ay téere. Gis nga téere yaa ngi nii: muallimul qiraa, laxdari, hisnul muslimin. Wax ni ku fi bëgg a ñëw rek, incha Allah boo fi ñëwee di fi fekk téere yi. Nuurul Bayaan tamit nekk téere bu am solo bu ñi nga xamee ni sax ñoom ay mutafarnis la ñoom, incha Allah buñ ko jëlee rek ba ci aliwoo yaa ngi nii. Boo leen ñëwee dinañ ko fi fekk. Waaw, mbaxana yeeg kaala yaa ngi fi ak sijaada yeeg yëpp, téere alquran yi, macha Allah. Kurus yeeg yëpp a ngi ci. Waaw, dugg nañ fi fekk fi benn client. Sëñ bi, noo tudd? Noo tudd? Ah, waaw, Xaatim, yow la moo tax tey nga ñëw ci maktab bi?
Maktab bi. Waa ñëw pour jënd téere.
Waaw, dañoo gis yaa ngi ibbi benn téere. Téere bi nu mu tudd?
Waaw, téere bi nag xoolaguma ko. Sharh Muqaddimatul Ajrumiya.
Waaw, mooy Muqaddimatul Ajrumiya. Waaw, ñi leen wax ni Ajrum tamit nekk na téere bu am ci téere luxa la. Incha Allah képp ku ko jàng rek, incha Allah di nga nekk, dégg nga, muallim bu mag sax. Di wax ni sëñ bi, la moo tax nga choisir fii di fi ñëw?
Waaw, man fii yàgg naa fi jënd téere. Maanaam ay xatang ni suñu Xaadim moom xamante ne bu baax.
Dëgg la.
Jamono bu nekk moo ñuy jaay téere. Lu si bari sax xale yi la ñuy yónni.
Waaw.
Na ko téere nangam leen soxla, bu ñëwee mu jox la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, mu nekk jaaykat boo xam ne ku baax la ci sëriñ daara yi. Ndax lu si bëri lim ñuy jaay du koy seeral, daf koy yombal, jàppandal ñu mbir. Loolu moo tax ñu taamu di jënd ci place bi jamono ju nekk. Téere yi ñu soxla rek dañ koy woo téléphone, yónni xale yi jëli ñu. Tey nag daa am téere bu ñu yittee woon, fekk mu manqué woon. Ñu njort woon nag xëy na tey dina am, ñu ñëw jël si ko, ñëw fekk mu manqué.
Dëgg la.
Loolu moo doon tànk yi.
Téere boobu nu mu tudd? Téere boobu nga doon wut?
Jaami'ul Jawaami.
Jaami'ul Jawaami, Baay Ñas moo ko bind. Waaw, Donc mun nañu wax ni téere Baay Ñas yi tamit yi nga ci xam, am na Rihla Conakry, am na tamit am na Kashiful Albasi, yaakaar naa ni xam nga ko. Am na tamit Ruhul Adab. Lan moo tax nga choisir téere boobu?
Jaami'ul Jawaami dafa dajale téere yu bari bari. Ndax boo demee dafa Taybul Anfas mu ngi fa, Jalaaw Sudur, Nawaadirul Xikam. Bari na daal téere Baay yu bari yoo xam ne dañ ko fa doxee ci biir Jaami'ul Jawaami.
Dëgg la. Waaw, kon yow mun nañu wax ni sëñ Xaadim mi ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal.
Bu baax tamit.
Waaw, macha Allah, dëgg la. Nga jàngal ñu, nga ñaanal ñu rek Yàlla chaîne bii di CTV, nga ñaan ci, def ci ñaan.
Incha Allah.
Waaw, amin.
Def ci tawfiq, yokk ko.
Amin.
Ci barke bi sallallahu alayhi
Amin, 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 amin. Kon loolu moo doon tey seen déplacement bi nga xamee ni kii di Oustaz si def na ko ci ay librairie nga xam ne dañuy jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu alxuraan, nga xam ni gannaaw bi la sëriñ bi jàngale ki nga xam ne tey mooy fi la ñuy jëlee ay téere, xam ne maktab bu amoon dina xaw a garaaw. Kon téere yaa ngi nii, képp ku nekk borom ulama yi ngeen dégg ci Sénégal yëpp, téere yi lañ jàng, muxaddima lañ jàng, risala, ajrumiya, comme ni ko sëñ bi waxee sànq, ba ci Xalil, Cheikh Xalil, nga xam ni ba ci lixmiraar. Képp ko am si da nga bëgg a nekk borom xam-xam, il faut ngay jàng téere yi, ndax li Baay Ñas wax ni al ilmu huwal imam. Cheikh Ahmadou Bamba wax ca téere ba ni kun kaatiman li duri wal buxsaatanal xasdan wa taal jili yaa mutaallimu laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan xatta tazunna annaas annaka munhimu. Kon loolu moo doon tey ñëwoon nañ ci librairie sëñ Xaadim, di wax ni ku ko bëgg a jot rek, incha Allah, boo ñëwee ci église bi, boo laajtee librairie sëñ Xaadim, di nga ko fi fekk. Barakallah.